Ñun seeni taalibe lañ, seeni doom lañ, seeni sët lañ. Lii ñu nekk jàpp ne lu baax la, ñu duñu ci gunge, ndax xam nañ ne fii mu toog nii amul jot, ndax këram gee murit ya dañ fay màggale, mu fay taxawee ne fu ñëpp di taxawee, waaye mu bàyyi lépp ngir daara ji lim ko ñor ak mbooloo mi lëkkale seen bopp ngir gën a déggoo, gën a xam liñ bëgg te di ca dox, moom mu nekk suñu kanam guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kon sëriñ bi buñ dee wax ci moom fii ba suba duñ mën a jeexal.
Ci yoon wa gën a baax. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wax ne alquran it day saafara bépp jàngoro bu nit am, saafaraam mi ngi ci biir alquranul karim. Te it dalay teg ci yoon, wax ne xul huwa lilladina amanu hudan wa shifaun wa rahmatun. Alquran dafay saafara, day tax nit am yërmande sunu borom. Mooy téere dëgg bi nga xam ne nii dara ciy caaxaan nekk ko ci. Wa innahu la kitaabun azizun la yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamidin. Alquran kon Yàlla melal na ko ci melokaan yu bari, wax ne mooy ruux, mooy leer, mooy jubbante, mooy saafara, mooy yërmande. Ku ci téye lii lépp sunu borom dan la ko defal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwit wax melal alquran. Bi mu koy melal daf ne yonente bi dafa mos a toog wax ne bis dana ñëw ci àdduna, fitna dana am, nit ñi dana dund ci fitna, mooy àdduna jiital leen ba duñ talati seen borom. Ñu laaj ko ne ko bu boobaa lan moo ciy génne nit ki? Mu ne mooy téye ci alquran, ndax mooy li nga xam ne nii Yàlla wax na ci xibaaru ña jiitu ak xibaaru ñay ñëw, atte na ci lépp lu war a am, mooy wax ji nga xam ne mooy taqali diggante dëgg ak fen. Ku ko wan ginnaaw Yàlla toroxal la, ku ci jàpp Yàlla teral la. Loolu mooy melokaan bi yonente bi jox alquran, wax ni muy def nit. Alquran yamul rek ci jaaxal nit ñi, waaye jinne yi sax biñ ko dégloo dañoo jaaxle, wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi. Sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadul Qadim, digganteem alquran ak melokaan yi mu ko melal, loolu ku seet li mu bind ak li mu dund ak li mu dénkaane lépp, da ngay xam ne génnul alquranul karim. Ndax wax na ne alquran dama nekkal ma nekkal ko ci dëkkaale ak moom. Kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakan. Bu ñu xoolee sëriñ bi, xasida yi daanaka lépp ci alquran la ko tibbee, la ko tënkee. Dénkaane yi mu doon dénkaane lépp ci alquran la koy tibbee. Waxoon na ne it la ma gën a bëgg ci sama àdduna te Yàlla nattoo ma aw ma ko mooy sama giru dund ma nekk ko biir Tuubaa ba noppi di jàngale alquranul karim. Sëriñ bi waxoon na ne loolu laa gënoon a bëgg te Yàlla nattoo aw ma ko. Kon nag ku Yàlla def nga dëkk biir Tuubaa sos fi daara wala ngay jàngaloo sax sa doom alquran, day mel ne kon la sëriñ bi mébétoon te Yàlla gàntal ko wala Yàlla nattu ko, bu boobaa yaa ngi ci nekkal sëriñ bi. Alquran importance am ci dund jullit ki, jullit bi. Alquran dafa làmboo pas-pas, làmboo jaamu Yàlla, làmboo jikko yu rafet. Ba tax na ku ci tënku sa pas-pas dana wér, sa digganteeg sa boroom dana rafet, waaye say jikko it dana rafet. Dañuy gis ne jullit ñi tey ci àdduna bu ñu tënku woon ci alxuraan niñ ci war a tënkoo, fa mag ña àggoon, saxaaba yi ak yonente yi ak awliyaa yi, mën nañ fa àgg. Ndax ñooña leneen taxaw àgg fi àgg rek mooy teg seen tànk ci li Yàlla bëggoon. Kon tey jafe-jafe bi am ci àdduna, lu mel ne li nga xam ne moom la président France wax, mooy Emmanuel Macron, foofu bala ñu ci ñu dugg mooy ñuy ñaawlu bu baax la fa xew, mooy sunu yonente bu tedd bi ñuy jël di ko dessin ci ay journal, di ci def Ay wax yu ñaaw, loola képp ku dul jullit war nga koo ñaawlu, ndax loolu ak tayeef la, du ñàkk xam. Ndax tubaab yi ñi ngi yor ay mbir yoo xam ne dañ koo fonk ba ku ko tudd ñu dal ci sa kaw, dañ ko criminaliser. Lu mel ni li ñuy wax holocauste, mooy almahraqa, mooy yahud yi ca Allemagne ni leen Hitler daan lakke. Tey képp ku tax a weddi ko ci àdduna dañuy dal ci sa kaw, droit international dafa lay condamné. Kon nag buñ ñu amee ñoom lu ñu fonk ba kenn du ko laal, war nañoo xam ne ñooñu it am nañ lu ñu fonk ba ku ko laal jot na. Kon loolu dañ koy ñaawlu. Waaye président France dafa am lu wax, dafa ne jullit ñi dañoo nekk jullit, islam dafa nekk ci crise. Loolu nag dafa mat a leeral, loolu dafa mat a jubbanti. Islam nekkul ci crise, ndax l'islam ay principe la, l'islam ay comportement la. Jullit ñi ñoo nekk ci crise, mooy jullit ñi ñoo dundul l'islam. Loolu li ko waral mooy tey da ngay gis jullit boo xam ne boo jàngatee l'islam ci moom doo bëgg ci l'islam dara. Emmanuel Macron nag li mu wax daf foofu la xoole, mooy comportement jullit ñi fi la jàngate l'islam ba tax mu ne l'islam dafa nekk ci crise. Mais l'islam nekkul ci crise, mais jullit ñi war a dund l'islam ñoo ko dundul nañ ko war a dunde. Loolu la benn boroom xam-xam waxoon ne bi ma demee ci xarbu ci Europe dama faa fekk l'islam, waaye ña koy dund nekkuñ ay jullit, ndax l'islam comportement la, jëflante bu rafet, fonk nit, jox àq doomu aadama, jëflante. Loolu mooy principe bi l'islam tënk ne nañ ko war a doxe. Mu ne loolu dama ko gis ci tubaab yi, waaye ñoom nekkuñ ay jullit. Waaye bi ma ñëwee ci charq bi ci jullit ñi dama faa fekk ay jullit, waaye fekku fa l'islam. Mooy kon nekk ab jullit ak dund l'islam bokkul, ndax l'islam comportement, l'islam principe la bu nit ki war a dund. Kon ñuy wax ne loolu ba tey jullit ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Loolu njuumte la boo xam ne moom dafa jàngate l'islam ci jullit ñi. Maanaam l'islam boo koy jàngat da nga koy jànge ci cosaanam, fañ ko war a jàngate. Mooy li dal rek tey mouridisme, ku koy jàngat ci yenn murid yi da nga naan murid du dara, waaye boo koy jàngat boo delloo ci li Sëriñ Tuubaa bind ni am murid ni mooy kii, boo fa jàngatee kooku di fa xoole murid, koo gis war nga ko mën a àtte ci loolu. Boobaa doo war xam ne bu doo dal ci kaw murid. Loolu mooy li nga xam ne kon alquran importance am ci dundu jullit mooy buñ ko dundee niñ ko war a dundee, la mag ña amoon ak fañ àggoon seen digganteeg seen borom danañ fa àgg. Waaye buñ ko wanee ginnaaw nag dund ni ñu neexee di tuddoo ay jullit te duñ doonuñu ko, bu boobaa lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Bu boobaa nag li ñu dal bala ko Yàlla dindi ñu ne soppi, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alquran jeexitalam ci àdduna, alquran tey ñi ngi koy tasaare ci àdduna, kaamil yaa ngi tasaaroo, nit ñaa ngi koy mokkal, ñi ngi koy jàng, waaye taxul mbon mbon yi dañ ci àdduna. Tey la àdduna nit ñi gën a bon, tey la bon li gën a tasaaroo. Kon bu boobaa dañuy xam ne jàng gi rek noonu te déggoo jëfewoo, bu boobaa daanaka ñàkk jàng gi sax moo koy tane. Li fekk defuñ loolu, jàng ko jëfe ko nañ ko war a jëfe, tënku ci, bu boobaa ci jafe-jafe la ñuy dënku la ñuy nekk. Ndax Yàlla moo ko wax ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi walakin kazzabu fa axasnahum bima kaanu yaksibuuna. Neen nit ñi buñ gëmee teg seen tànk ci siraatal mustaqim, xéewal yi day ubbi ko ci asamaan ak ci suuf di leen fekk fi ñu nekk, duñ am benn jafe-jafe àdduna, luñ aajowoo day faju. Waaye waxtu wuñ noppee teg suñ tànk ci fañ ko war a teg, jafe-jafe dana bari, musiba dana bari, feebar yi dana bari, te bu boobaa buñ ko jiñ kenn, ndax Yàlla tooñ ñoo tooñ suñ bopp. Inna Allaha la yuzlimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yazlimuun. Yàlla neen du ma tooñ kenn. Ku lu waay dal rek jàngatal sa bopp, xam ne la la dal yow yaa ko teg sa bopp, ndax yaa tegul sa tànk fa nga ko war a teg. Moo tax Yàlla wax ne in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Li Yàlla bëgg bu ngeen tegee seen tànk lu ngeen yotu jot ci, waaye li Yàlla bëgg bu ngeen ko wanee ginnaaw lu ngeen yotu day dëgër ci yéen. Bu boobaa nag na ngeen xam ne kon yéen a mën a soppi seen dundin, waaye benn benn jafe-jafe àdduna du leen dal lu dul yéen a ko teg seen bopp. Alquran nag jàng ko ak di ko jàngale ak di ko jàngaloo sa doom, sos daara, dafa am ngëneel yu ci nekk yu Yàlla tudd. Ndax alquran yoon la woo xam ne nii Yàlla da ko teg ngir ñu mën cee jaar di dégg ay waxam ak di ko jëfe. Mu wax ne képp ku koy jàng di ko jàngalu di ko jëfe, yaa ngi ci commerce boo xam ne du lamb bu mukk.
Inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu xafurun shakurun. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo téye ci alquran, du ñu perte tey, du ñu perte ëllëg. Day mel ne ñi ngi jaay te li ñuy jaay du lamb ba mu ko waxtu ne bénéfice rek lañ ciy am. Alquran di ko jàngal sa doom ak di ko jàngalu, li muy andi mooy ëllëg yowmal xiyaam dafay soppali ko jëmmu ànd ak ki ko fonkoon. Yonente bi moo ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yowmal qiyamati shafi'an li ashaabihi. Bu ëllëgee alquran ku ko fonkoon dana jàpp ci sa loxo, lëndëm goo nekk wala jaaxle goo nekk dana la ci génn. Waaye nag buñ koy jàng, suñu jàngu di ko jàngalu it, di ko jàngale, ñu ànd ci yéene ju sell, yéene ju sell, ndax boo ci àndeek yéene ju sell, loo ci def sunu borom dala koy bindal mu nekk ak jaamu Yàlla. Alquran araf woo ci jàng tuyaaba la, araf woo ci jàng Yàlla bindal la ci tuyaaba ju rëy, ndax yonente bi moo ne man qara xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasanatun wal xasanatu bi asrati amsaliha. Laa aqulu alif lam mim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wala wa mimun xarfun. Nee na alquran loo ci jàng mu nekk yiw, te yiw wu nekk Yàlla da koy ful def ko fukk. Wax na it kii jàng alquran mokkal ko, maanaam njàng mi gaaw ci moom, nga xam ne li muy jàng day gaaw, nee na kooku Yàlla ca tànneef yi la koy bind, ca ñamu tànn. Ki nga xam ne nag bu ko jàng day jafe ci moom, muy ijjantu ba mën a jàng, nee na boobaa kooku am na ñaari tuyaaba, tuyaabay jàng gi ak tuyaabay jéem gi, jafe-jafe bi muy am Yàlla da ko ciy bindal tuyaaba. Moo tax gaañu baax ñi dawuñ taqale ko alquran ci di ko jàng, ci di ko jéem a dégg, di ko jéem a dund. Nit ku ci nekk nag war ngay góorgóorlu ci alquran sa kem kàttan bis bu nekk. Bu ñu demee ci Masalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne jullit bi bis bu nekk lu mu néew néew war nay jàng alquran donte ñetti isib la, donte ñetti isib. Bu fekkee ne sa jot mayu la ko wala da ngaa nekk ci liggéey, loo ci yërit mën naa baax, waaye xëy ba suba ba tëdd tijjiwoo alquran, jàngoo ci dara, sëriñ bi nee na loolu moom musiba mënu koo féete kaw. Alquran boobu nag bu ñu koy jàng mu am ay teggi ni ñu war a sàmmonteel. Mooy bi ci njëkk mooy sellal yéene bi te Yàlla rekk tax, rafetal melokaan yi, teewal xol te tàmbulee muslu ci seytaane ak dajaloo mbooloo di ko jàng it. Loolu lu am tuyaaba la, loo xam ne yonente bi moo ko wax ne majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhim assakina wa xasiyatum arrahma wa xafatum almalaika wa zakarahum llah fi man indahu. Nee na ay nit buñ dajee ci bërëb di jàng alquran wala ñu koy jàngale, Yàlla dana wàcc ay malaayika ci seen biir yoo xam ne duñ leen gis, ñu ànd ak ñoom di leen ñaanal yërmande, ànd ak ñoom pekk leen di leen wattu ci seytaane. Nee na Yàlla it dana leen tagg ca mbooloo ma nekk ca moom, fa foo xam ne ñoom duñ fa nekk. Ñu jeexale nag ci njariñu alquranul karim ci ni ko Sëriñ Tuubaa andi ci Masalikul Jinaan, njariñul jàng alquran ak di ko jàngaloo sa doom, yóbbu daara sa doom. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masalikul Jinaan ne nit ki bu yóbboo daara doomam ca daara ja bañ sako bismillahi rahmaani rahim, nee na lam cay jëlee mooy way jur wa Yàlla dana ko goreel ci sawara, sëñ daara ba yaral dana ko goreel ci sawara, moom xale bi Yàlla dana ko goreel ci sawara. Kon day mel ni ku yóbbu sa doom daara amal nga njukkal sëñ daara bi, waaye moom it amal na la njukkal, ndax yéen ñaar ñëpp moom bu fekkoon amul kum jàngal, goreel gi ci sawara googu mën naa jafe ci moom. Yow mi yóbbu sa doom it, bu fekkoon jëloo sa doom yóbbu ca daara ja, sëñ daara bi mën naa bañ a def loolu, waaye bu sëñ daara bi amutoon it yow mën ngaa bañ a am loolu. Kon day mel ne tuyaaba ji day nekk ci diggante donga bi ak sëriñ bi ak waay jur wi. Ñoo ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na la leen di xaar ca seen doom jañ yóbbu ca daara mooy Yàlla dindi na seen tur ci sawar, duñ tabbi, faw dañuy tabbi aljanna. Mu wax ba tey ne jàng alxuraan dana waral ñaar, mooy jege sunu boroom ak am ngërëmam. Jege Yàlla ak am ngërëmam. Ngërëmul Yàlla nag mooy lay yonente yi soxla woon, gaa yu baax yépp ngërëmul Yàlla lay soxla woon. Ndax ngërëmul Yàlla mooy tax nga texe ci àdduna, texe àllaaxira, sa aaju faju. Kon nag njariñi alxuraanul karim buñ ko doon lim duñ ko jeexal ba mukk, waaye dañ ciy taataan rek gën gaa néew. Ñetti njariñ yi Sëriñ Tuubaa wax ci Masalik rek doy na sëkk. Nit ñi fonk daara, di yóbbu seen doom daara, fonk alxuraanul karim. Ndax jege Yàlla, am ngërëmul Yàlla, gore ci sawara, ñett yooyu rek yaakaar naa ne doy na sëkk ci luñ mën a wax. Ñu ngi wàcce foofu kàddu gi, kon di tënk ne alxuraan ngëneelam lu rëy la ci dund jullit bi. Bu ñu dundee alxuraan nañ ko war a dunde, jafe-jafe àdduna yépp dana jeex, waaye bu ñu ko wanee ginnaaw ci jafe-jafe la ñuy dëkk. Alxuraan njariñ yi kenn mënu koo takk, waaye doy na rek li ci ñett yooyu nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ak dégg ak topp. Suñu kilifa gi toog suñu kanam, ni ko sëñ Modou waxe, ba ñuy tàmbali daara je ba nëga ni mook ak mook ñun ci lépp, ci ay xalaat ak ci jëf. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam, gën ko wéral, ànd ko ay kilifaam, ànd ko xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ànd ko xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ànd liggéey ba am ngërëmul Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi jégalu ci kàddu yu baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki murit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bis bu tedd bii ñu wax ni mooy bis bi nga xam ne mooy seen maam ji baax ja bi ko sëriñ bi ñaanale, mel ni ku ko wàcce. Ngeen tànn ci bis bi def ko waxtaan ci alxuraan ak taalibe. Kon su ma sañoon sax, wax dëgg, damay toog rek ba mu yegg, waaye itte yi ak gan ñu fa ne rek, loolu moo tax, loolu rek moo tax nde kon damay toog ba waxtaan wi yegg, nu fekkee lépp. Ñu ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Yéen ku fi ñëw dina xam seen maam ji baax ja aw melokaanam, ndax ñu bari dañ koo réere, waaye ku ñëw fii xool daara ji, liggéey bii ngeen fi def ak sëtëm yi di jàngale alxuraan, di yar ci tarbiya, nga xam ne ku leen jige da nga tege ci siraatal mustaqim. Kon yéen jaaraama, jërë ngeen jëf, ndax yéen kat àdduna fëkku leen, ndax àdduna dafa am aw melokaan bu muy doxe fi mu ne, ba tax na ku ci ne am na looy daw di ko wuti, waaye yéen nag loolu da ngeen ko woon ginnaaw, daw wuti seen maam ak lu ko sagal ak lu ko sigal, muy lii ngeen def. Daara ju toll nii ngeen def ko, ñu ni sëti Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra kat ñu bari dañoo yaakaar ni jàngul ba xeeb ko, waaye ku fi ñëw day du xeeb seen maam, ndax dana fi fekk loo xam ne ni day dana ko naw. Kon yéen jërë ngeen jëf rek, loolu la ñu leen mën a wax ak di leen ñaanal fu ngeen mën a toll, ngeen gën a dox jëm ca kanam. Noo ngi rafetlu seenub taxawaay ci lii ngeen di def, ndax diirub ñu tàmbali daara ji yëgal ma ko lii sëriñ bi wax sànq ni sëñ Mountakha moo teg première pierre bi, keroog bi nga koy teg noo ànd ak sëñ Cheikh Jëmb, boobu sëñ Sidi Muxtaar moo fi ne. Loola di dox, delluwu leen ci ginnaaw, caaxaanu leen ci Pastef it ngeen ci àndal, moo tax mu mel nii. Kon yéen wax dëgg fa Yàlla, yéen a ngi dox, xawma kenn nag, waaye yéen yéen a ngi dox. Te itam nu
Da ko dal ci biir ak jàngaloo gi sa doom la muy jariñ, loolu rek doy na sëkk ci jataay bi.
ak jàngaloo gi sa doom, la muy jariñ, loolu rek doyoon na sëkk, Waaye nag, boo gisee Néeguma waxtaan bi ba mu yegg.
Waaye nag Sëriñ Saliou Fall ne boo gisee mënta xaar waxtaan ba mu yegg.
Gan ñu ne ca kër ga.
Gan ñu ne ca këram di ko xaar.
Te mënu ma war a ñàkk a teewe.
Te mënta ñàkk a teew jotaay bii.
Ndax ñii kat.
Ndax ñii kat.
Du ñuy gone.
Du ay gone de, déedéet.
Ay mag lañu.
Ay mag lanu.
Ndax lii ñuy def.
Ndax li ñu def.
Du jëfi gone.
Du jëfi gone.
Jëfi mag la.
Jëfi mag la.
Ndax di fexe bu daara ju toll nii.
Fexe bu daara ju toll nii.
Jël fa mbooloo mu toll nii.
Jël fa mbooloo mu toll nii.
Di def ci ñoom xam-xam.
Def ci ñoom xam-xam.
Akuk taalibe.
Akuk taalibe.
Te seen dara manqué Ku leen gis.
Te seen dara manquéwul. Ku leen gis.
Te xamoon dongo yi démb.
Te xam dongo yi démb.
Wala dongo yi ngay dajal.
Wala dongo yi dajal ci mbedd yi.
Di nga xam ne seeni dongo.
Di nga xam ne ñoom di seeni dongo.
Waroon nañu ak dongo
Waroon ak dongo yooyu ngay dajal ca mbedd ya.
Ci set.
Cig set.
Ci yar.
Cib yar.
Ci taalibe.
Cig taalibe.
Loolu xam naa ci dara.
Loolu Sëriñ Saliou nee na xam na ci dara moom.
Ndax am na sama waa kër ñu fi ne.
Ndax ne lenn ci njabootam ci waa këram lenn ñu ci daara ji.
Xam naa ba ñuy jógee ci kër ga.
Xam na ni ba ñuy jóge ci kër ga.
Ak léegi.
Ak léegi.
Nu ñu mel.
Nu nu mel.
Soppi bu ci am.
Ak coppi gu ci am.
Xam naa ko.
Nee na xam na ko.
Kon Fall.
Kon Fall.
Ñu ngi leen di sant.
Sëriñ bi ne mi ngi leen sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ndax lii ngeen def de.
Ndax lii nga def day.
Maga aw maga ko waroon a.
Aw maga ko waroon a def.
Ngeen defal nu ko.
Ngeen defal na ko noonu ñii seeni baay ak seeni maam.
Kon nag.
Kon nag.
Amuñu seen pay.
Amul seenu pay.
Xanaa ñaanal leen rek.
Xanaa di leen ñaanal rek.
Ci barke Cheikh Ibrahima mi nu bokk.
Ci darajey Cheikh Fall mi nu bokk.
Yàlla yeggale yéene yi.
Yàlla àggale seeni yéene.
Ci lii ngeen di def.
Ci lii ngeen di def.
Su ma sañoon nag.
Sëriñ Saliou ne bu sañoon nag.
Damay toog ba sëñ Ibrahima yi.
Day toog ba maam Ibra Fall mii.
Wax li muy wax.
Waxtaan ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba ma dégg ko.
Ba mu dégg ko.
Waaye nañ ma jégal rek.
Waaye nee nañ ko jégal yolomal ko rek mu dellu ca daara ja.
Ndax xam naa ni lii.
Ndax xam ne ni lii.
Yemul tey.
Yemul tey déedéet Fall.
Dina amaat beneen taxawaay.
Dina amaat beneen taxawaay.
Bu ngeen taxawee.
Bu ngeen taxawee.
Boo xam ni.
Boo xam ni.
Xëy na dina ma may.
Xëy na dina ma may.
Jotu ma toog.
Jotug ma toog ak yéen.
Ba yeggale.
Ba àggale.
Li ngeen di def.
Li ngeen di def.
Kon ñu ngi leen di sant.
Kon sëñ Saliou ne mbooloo mi ngi leen di sant de.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ci seen maam ju baax.
Ci seen barke maam ju baax ja.
Lii ngeen ko defal.
Lii ngeen ko defal.
Mu fay leen ko.
Mu fay leen ko.
Te dina leen ko fay.
Te it nee na seen xel dal di leen ko fay de.
Yàlla nañu ko boole.
Yàlla nañ ko boole ñun ñëpp amin Fall.
Su boobaa.
Su boobaa.
Am ngeen yéene lool.
Am ngeen yéene lool de.
Ci liggéeyal ko.
Ci liggéeyal ko.
Ndax lii li ci gën a neex.
Ndax li ci gën a neex.
Lii liñ koy def def.
Lii liñ ko def def.
Nun ñi li nga xam ne bii ni mooy kër gi.
Nun ñi nga xam ñoo di kër gi.
Li nga xam ne mooy jëfi kër gi.
Li nga xam ne moo di jëfi kër gi.
Mooy jëfe ndigal.
Moo di jëfe ndigal.
Raw nu leen ci.
Nee na sëñ bi ne réew lu leen ci de déedéet.
Lu nu nekk rek.
Lu nekk rek.
Noog ñooma ci bokk ne.
Noo nee na yéen ak ñoom ñeen ko bokk ànd.
Muy ndog yi.
Muy ndog yi.
Muy leneen lu mu doon.
Muy leneen bépp ndigal bàyyi ko ko sëñ Bamba rek.
Baatum ndigal bu ñëw rek.
Baatu ndigal bu ñëwee rek.
Noog ñooma ko ànd.
Ñoo yéen a ko ànd rek ba mu jeex tàkk.
Te taxul seen liggéey bi.
Taxul seen liggéey bi.
Sooxe.
Sooxe ci benn côté.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.